Yooyu ñoom jàpp nañ ni nekkul li nga xam ne moom mooy gën ci ñoom, parce que peut-être ñu bëgg moom mu dellu ca ginnaaw.
Waly Diouf Bodiang dafa daanu. Waaw, dafa daanu. Patriotes yi. Politique gu patriotisme doo favoriser ki am doole pour néewal doole ki amul doole. Loolu du politique gu patriotisme. Nañu waxante dëgg. Patriotisme bi Ousmane Sonko incarné Sénégal du nii que Waly Diouf Bodiang di defee port bu Dakar. Xam nga la mooy dogal bi? Pour sa oto di liggéey port, dafa am benn agrément boo war a am. Agrément boobu dafa am ay charte yu mu laaj pour nga am ko, ci wàllu xaalis, ci wàllu nombre camion, ci wàllu. Donc du ñëpp ñoo mën a am agrément boobu, mais benn benn personne yi mën a am agrément boobu aussi, demande bi dafa ëpp ñoom la ñu am ci ay oto. Ñu ni léegi comme man am naa 10 oto te li ma soxla ci wàllu liggéey 15 oto la laaj. Khalifa Fall am na camion, Abou Sall am na camion, Mohamed Sow am na camion, Naax Fall am na camion, Mama Thiané am na camion. Kenn ku nekk damay lay louer sa camion mu nekk sous-traitance, ma lay fay voyage bu nekk nangam, ñu waxtaan bu juboo ñun ñépp. Kon kay camion yi nga xam ne yëpp 15 camion la, man maa leen moom, maa leen yilif quoi, ci sama sous couvert la ñu nekk, parce que man am naa agrément bu may permettre ma liggéey ak port. Léegi Waly Diouf Bodiang daf na maintenant bépp camion, man mi am agrément loué woon sa camion, loué camion Abou Sall pour am 15 camions, daf ni léegi képp ku am agrément, camion yi nga xam ni ñoo lay liggéeyal yépp dañu war a nekk à ton nom. Khalifa Fall camion daf ma koy jaay par la force, Naax Fall daf may jaay camion par la force, Abou Sall daf may jaay camion par la force. Politique boobu laa ni baaxul, du politique patriotisme. Waly Diouf Bodiang li mu def port baaxul. Dañ ko ko nangul. Doonte bëgg naa mu am résultat, ma koy soutenir, di ko jàppale côté bu nekk, di xool ay postam, di ko valider. Bii dafa daanu. Politique patriotisme du néewal doole kii ñag-ñag yi pour jóg. Politique boobu baaxul. Yow kay man am naa agrément mais awma nombre camion, mais am naa sañ-sañu jàppale keneen ko am camion ku mën a liggéey ak man, mu sous-traité ma camion am, nekk sama sous couvert. Nga ni loolu du am. Camion yi nga xam dama ko sous-traité woon yëpp dafa, ça doit être à mon nom, mais loolu mënut a nekk. Léegi problème bi muy indi mooy ki amoon agrément te amul 15 camions, il est obligé mu ñàkk agrément am. Yeneen 15, yeneen 5 camions yi ma doon mottalee sama lim doon sous-traité ak ay nit, ñooñu itam dañuy ñàkk seen liggéey. Léegi nag wax leen ma fan le politique patriotisme amee ci àdduna bi foo xam ni da ngay dooleel ki am doole toujours, di néewal doole ki amul doole toujours. Non, patriotisme c'est de lutte contre l'illégalité ak égalité ci wàllu ak yi ñuy am. Mais lu nekkul illégalité, lu nekk illégalité aussi ñu xeex ko. Loolu mooy politique patriotisme. Waly Diouf Bodiang li mu def nii doxalinu politique libéral la, jaaduwul muy bopp sa bopp wala ki man mooy man, ki mënul mënul. Ki am benn camion kese dem luye, dem leb ci banque yi jënd camion boobu, xëy na bu ko awalee yoonu Mali mun na gaaw a yàqu, xëy na yàgg na ci transport mais amul ouverture pour camion di liggéey tout le temps. Ut na benn camion boo xam ne dafa leb ci banque bi 80 millions jënd camion bi. Léegi ki am agrément sous-traité ko ak camion, moom di tëdd aji tànkam ni man kat maa ngi liggéey gars yi. Maintenant li may def mooy gën a xalaat ci sama xaalis boobu nu ma koy dugalee ci banque yi mu gën a fructifier pour ma am beneen camion. Parce que ki sous-traité sama camion lan la seq ak man? À la fin du mois mun na sa camion bi tant la génne, sa xaalis a ngi nii, dugal ko sa compte banque. Loolu ndimbal la ci ki am camion, parce que dina rassurer digganteem ak banque bi nga xam ne ci la moo ko lebaloon pour mu jënd camion bu 20 millions. Mais boo nee loolu dootul am, ki am agrément donc moom mooy liggéey, te ki am agrément sañutul sous-traité ak keneen. Fan la ñu gis ni sous-traitance amul ci Sénégal? Mun nga ni étranger bi du ma ko sous-traité, mais ñun Sénégal donc ci biir Sénégal ñun ñëpp ñu bokk Sénégal. Man ma soxla 15 camion, ma am benn, ma am 10 camion, jël yeneen juróomi camion yoo xam ne ay Sénégalais ñoo ko moom, nga ni loolu du am. Waly Diouf Bodiang loolu teg ko fenn. Sous-traitance dafay am port, ki am agrément mun na sous-traité yeneen i camion yoo xam ne moomu leen, mais ni ko bépp camion booy liggéey day fekk mu nekk boo moom. Ki nga xam ne amul ay moyens pour am agrément, amul xëy na benn compte banque bu ko permettre mu am agrément wala garantie, amul nombre de camions yu ko permettre mu am agrément, léegi kooku da nga koy écarter.
Benn camion la amoon wala ñaari camion, da ko leboon ci banque bi, dootul liggéey. Loolu mooy patriotisme? Non, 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 loolu du politique patriote. Ñun bi ñu xam, jàng ko, projet bi, gëm ko, du loolu. Khalifa, man maa la wax, du loolu. Waly Diouf Bodiang dafa daanu ci côté boobu te loolu man jàpp naa ni bu ko Ousmane Sonko yëgee, dana ko jubbanti le plus rapidement possible, parce que loolu mënut a nekk. Nañu waxante dëgg, loolu du politique bi ñu jaayoon Sénégalais yi. Toujours damay faral di wax nii, ñi nga xam ne dañu gëm projet bi, nañu fexe ba bu ñu rusloo seeni ay kilifa. Ñi jiite itam nañu fexe ba bu ñu rusloo seeni ay njaboot. Boo defee lu defuwul, lu xeeñ politique gu Macky Sall, yaa ngi décevoir ñi nekkoon ci biti, da doon sa njaboot, yaakaar la, soutenir la, jàppale la, dooleel la, dimbali la, fal la, di la xeexal ci biti. Mais am na loo xam ne c'est indéfendable. Loolu du vision patriotisme, loolu vision libérale la. Ki am na yi gën a am, dañ ko jox opportunité mu gën a am. Comme nguuru Macky Sall, 15 camion 10 nga am, yeneen juróom yi doo def sous-traitance. Léegi grawul, dinaa la lebal benn 500 millions, nga jënd yeneen camion yoo complété. Yow sa affaire gën a dox, gën a baax, gën a neex. Ki nga xam ne doon da nga ko doon sous-traité ay camion, après mu dellu gannaaw, loolu jaaduwul. Politique Waly Diouf Bodiang boobu baaxul de, baaxul. Waly Diouf Bodiang, nañu waxtaan ak moom, mu calmé wu tuuti ci yenn yi muy procédé. Loolu kenn du ci ànd ak moom. Ci façon bi muy procédé, loolu kenn du ci ànd ak moom. Fii Sénégal la. Khalifa, mënoo fexe ba doo coopérer. Ah, bëkk dem waxuñu Ousmane Sonko dalal na Arona Dia. Xam nga ni politique boolewu leen. Leen boo leen boole pour la bonne marche de ce pays. Parce que Arona Dia, c'est une personne incontournable boo xam ni loxoom ma ngi ci West African Energy. Am na ñeneen ñu mu dalal ñoo xam ni loolu boolewu leen, mais bu fekkee ci banque la ñu nekk, nan la ñu mën a fexe ba seen existence ci dëkk bi mën a contribuer ci économie bu Sénégal. Mais loolu mooy doxalinu kilifa bu am puso, du indi affaire politique. Donc Waly Diouf Bodiang na coopérer ak waa port. Tey boo demee port, am na ay usines yu jën yu doon exporter ay jën, dañoo toog lem seeni laaf. Tey boo demee ci les transitaires, sama saag bi daf ma soxla, sinon ma génne le dossier bi. Tey transitaires yi dañoo jooy bay bëgg a dee, lépp dañ koo yokk. Khalifa, tey transitaires yépp dañoo perte. Syndicat bi boo transitaires yi, man doo wallahi, xoolal li ma am ci ay information ci transitaires yi ak doxalinu changement bu am port, ma teg ci sama tànk uniquement pour bañ ko génne, pour jàppale Waly Diouf Bodiang ci liggéeyam. Mais tey boo ko tey ñooñu bu ñu amoon courage tey teg ko ci presse bi, génne ko, du baax. Moo tax ma ni na dalaat tuuti, na dalaat tuuti ci wàllu politique am, coopérer ak ñi mu séqal port bi ak ñi mu fa fekk. Ñooñu du ñu ay politiciens, ay homme d'affaires lañu, ay chef d'entreprise lañu, ay nit yu évoluer ci wàllu économique lañu. Ñooñu du ñu ay politique, économique lañu. Na waxtaan ak ñoom, na coopérer ak ñoom, nay diisoo ak ñoom bu muy jël yenn décision yi. Yooyu mu ngi bëgg a bari port de, bu muy jël yenn décision yi ci loo xamante ni bi du ci waxtaan ak ñoom, du ci coopérer ak ñoom. Système ba fi nekkoon fokk ñu dindi ko, loolu kenn werante wu ko, te mu ngi commencé feeñ. Am na ay transitaires yuy tombé, am na ñu ci doon trafiqué, tey douane mu ngi leen di topp ci ay dossiers. Khalifa, lépp lu doon njuuj njaaj ak lëndëm te dina feeñ, dina leer, parce que lépp a teguwaat ci yoon. Mais dafa am ay arrêté yu ñu fi fekkoon, am ay décisions yu ñu fi fekkoon. Bu ñu jëlee yépp sànni ko poubelle, du ñu doxal. Da ngay nekk, da ngay dox ci li nga fi fekk, di ko changer ndànk-ndànk, progressivement. Mais mënoo xëy tëb tëb ni lay di cëpp ci biir yow direction bi, après di doxal doxalin boo xam ni méngoowul ak liy avancé loo kër gi. Port bu Dakar dafa daanu ci chiffre d'affaires, dafa daanu bu metti. Waaw, loolu journaliste yëpp yëg nañu ko, xam nañ ce qui se passe. Port bu Dakar dafa daanu bu baax a baax ci chiffre d'affaires. Pourquoi? Non, na xoolaat politique bi, na xoolaat démarche bi. Nit ñi dañu koy soutenir, dañu koy jàppale, dañu bëgg mu dox, dañu bëgg mu def résultat. Mais nay coopérer, nay collaborer ci démarche yenn yi. Mënoo ni sous-traitance du am port bu Dakar. Ki am benn camion, bu gisee ku am 10 camion soxla ba sax mu sous-traité ko, ñu ànd liggéey. Loolu c'est de la bonne marche du port de Dakar. Daa juuma, ah oui, dafa juum.
Voilà, justement beneen point mooy incendie bi ñu nemmeeku en tout cas marché Géej Kaolack. Gis nañu en tout cas.